لمن معجلا. يا حي يا قيوم كن لي مجيب، أنت المجيب والكريم والخريم.
Ñu ngi waat fii ci waañ bi, waañ bi nga xam ne jëwrin Abdou Diaw moom soxna yi nekk fii ñu ngi togg ngir berdeel gan yi nga xam ne ay ganu jëwrin Abdou Diaw la ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi fii ci Soura di dundu màggal gi. Tey ñu jàkkaarloog suñu yaay booy bi nga xam ne moom moo jiite waañ bi, mu wax ñu tey waañ bi lan moo ko waral ak lan la ñu fas yéenee togg. Waaw, xam naa dañ lay bàyyi rek nga nuyu askan wi, nuyu waa Soura, nuyu waa kër jëwrin Abdou Diaw, nga wax ñu lan moo waral li tey, fàttali ñu tur bi.
Soxna si, na nga def? Maa ngi sant di gërëm, di ñaan Yàlla lii Yàlla bu mu dakk ci àddina. Man sox kii Jaw sax xamante wu ma ak moom, wax dëgg Yàlla, tey laa fi soog a ñëw. Ñu woo ma, jabar ji laa xam, ñu kay toggal ma sunu waañ. Sama jëkkër day am, day def chaque année lii. Ma ñëw, waaye dëgg Yàlla fu ne togg naa fa, waaye li ma gis démb ak tey fii mosuma ko gis. Wax dëgg Yàlla, Jaw li mu def fii mosuma ko gis. Ndég ni démb ba barki démb ba tey ñu ngi fi. Man bu ma ne ba mën naa jàpp nag li mu rey manuma ko, xar yi mu rey manuma ko jàpp, ndax bari na mu am yëg ci nit nag. Nit ki di nga am dara yëg sa bopp. Man démb ma gisee ma war a tëdd, fekk tëdd si néeg yi, ni ma jëlee rek dama ne kii dañ doon xam ne waaye kii bokk na ci xeetu yonent, ndax di nga am yëg sa bopp, waaye am alal joo xam ne danga ko mel ni yoroo dara. Ñu leen tëdd tëdd di toppatoo, tëdd nga, lekk ngeen, naan ngeen. Man de man ma ne ma wax si àddina, musuma wax sax si lii, waaye li ma gis, ku gis ne neneen ak ñu dañ koy ñaan, dama koy ñaanal Yàlla li mu yor ren yal na doy lu ko ëpp, ndax nit yor na lu ko ëpp def lu mu def. Démb moom togg na fi ñetti cini ceeb bi jën yoo xam ne danga naan fii, danga naan fan lañ ko lekke. Wax dëgg Yàlla, foog naa ne ma ngay sóor, nee naa lii du koy lekk, waaye bi nga ko yekkee, macha Allah, taxawul ci kër gi. Tey it mu togg ñaari cini ceeb, ñetti cini ceeb, benn bi def ko payla. Xar yi tey si gàttal li ma mën di tat wàññi tey, 10 xar rey na ko pour tey ngoonu tey. Mu wóor Yàlla, man dara jarul ma fen, maa ngi sama bàmmeel laa taxaw. Démb li ma wàññi ci nag, 10 nag rey nañ ko démb ak 10 xar démb, tey 10 xar daaneel na ko tey. Kooku ku néegul doo ko man, di nga ko am te doo ko man. Kii li mu man Yàlla moo ko jagle ak sëñ ak bésu borom bés bii. Lim ci ñàkk nag, Yàlla na ko Yàlla may déwén lu ëpp loolu, lu kawe njortam.
Kon damay ñëw ñu jàll xool lan lañ fas yéenee kii si ci mbana yi. Xam naa damay ubbi rek xool. Dafa mel ni yaa ngi baaral de, macha Allah, lii moom doore na trop, doore na moom. Xam naa ne tey moom fayeen yi fi nekk ak kii moom dinañ bëgg. Waaw, macha Allah, dañuy tourner ñëw nii jaasi ñi nga xam ne ñi ngi xooli waa axlu soble, ñu ngi nii toog di xooli soble bi.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di la nuyu waa kër gi, di ko jiital si tonton Abdou, rawatina ay soxnaam. Ñun moom ab ndaw lan rek. Waaw, ñun moom comme sëñ Massamba mi ñuy wax, man moo ñu jiital. Waaw, ñun si ginnaawam lañ topp ak Papa Ndiaye ak ki ñuy wax Xaadim. Ñun ñëpp ñoo bokk fu ñu dëkk si Dakar. Waaw, ñun bañ dalee dal fii xaw na yàgg tuuti, bëri nañ nag. Waaw, mais borom kër gi moom Abdou dañ koy sant di ko gërëm. Wax dëgg Yàlla, li suñu jëwriñu meer waañ bi wax sànq rek, nekk na nit koo xam ni ku bëgg ay nit la, barki Seexul Xaddim.
Kii du ku ñuy toogal ci kaw, kii du ku ñuy toogal di lekk. Kii booy dugg ci néeg biiram da ngaa war a summi sa dàll, da ngaa war a toog ci suuf. Kenn du Seex Ibra Faal. Te loolu moo ne loolu Yàlla mooñ ko ni kii du koo xamante ni da ngaa war a yëkkati sa kàddu sa kaw. Alxuraan wax na ko: laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu bi ka jahri li ba'di. Maanaam Alxuraan nee na bu leen yëkkati seen kàddu seen kaw kilifa, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi buñ daan waxtaan ak moom dañ daan waxtaan moom nu mu leen neexee. Waaye ma résumé ko, tënk ko. Yonente Yàlla Muusa bi nga xamante ni Firawna da mi ngi koy wër ngir bëgg koo faat, mu daw ca àll ba, ba Yàlla ni ko: yow Muusa nag, tey maay sa borom. Lan la ko borom bi subhaanahu wa taala su borom bi dani ko: wa anna xtartuka, yow Muusa maa la tànn sama bopp, fastama lima yuuxa, na nga déglu li nga xamante ni moom laa lay wax. Suñu borom ni ko: ana allahu laa ilaha illa ana, man maay borom bi nga xamante ni amul kenn ku dul man. Te yonente Yàlla Muusa daraan jaamu safara. Bi nga xamante ni Yàlla wax na ko, lan la ko? Fa'bud, fa'bud nii nag ma jaamu, waaye wa aqimi salaata, te nga taxawal julli, li zikri, daal di ma fàttaliku, di ma tudd man borom bi. Waaye bi nga xamante ni yonent Yàlla Moussa nekk na sa àll boobu di jokkalanteeg borom bi ay kàddu, yonent Yàlla Moussa demoon na ba benn moment ba nga xamante ni dafa jàpp ni mbooleem mbindeef moo la ëpp xam-xam. Ndax lan? Ndax mi ngi doon dégg kàddu suñu borom direct. Benn bés mu wax ak suñu borom ni ko: yow borom bi, man de am naa xam-xam lool, ndax man mbindeef laa te maa ngi wax ak yow. Man de jàpp naa ne amul benn mbindeef bu ma ëpp xam-xam. Borom bi subhaanahu wa taala ni ko: sama mbindeef yi nag am na ku la ci ëpp xam-xam de. Yonent Yàlla Moussa ni ko: Yàlla, lan ngay wax ni man ni ma amee xam-xam di wax ak yow? Mun ko: ankay. Mun ko: waa kooku kan la? Mun ko: kooku mooy Xadar. Am na ñu naan Xudar, am na ñu naan Xadar. Waaye benn bés yonent Yàlla Moussa di wër mbindeef borom bi nga xamante ni Yàlla nee na ko moo la ëpp xam-xam. Yonent Yàlla Moussa di wër Xadar ay ati at mu koy wër, waaye ba benn bés mu fekk ko ci benn place bu ñu naan Baxru Xarnayni. Te li tax yonent Yàlla Moussa fekk ko fa, yonent Yàlla Moussa dafa amoon lu mu fàtte woon. Bi mu ko fàttee nag di ko jël si nag, benn jën la woon, mu ñëw fekk ko ci Baxru Xarnayni. Baxru Xarnayni mooy géej bi nga xamante ni lépp lu faatu bu ko ndox bi laalee da ngay daal dund. Yonent Yàlla Moussa fa la fekk Xadar. Yonent Yàlla Moussa bi mu ko fa fekkee nuyu ko, jàmma sante moom, ni ko: yow tur bi nan la? Mun ko: Xadar laa tudd. Mun ko: waa Xadar. Mun ko: kon yow la ma doon suñu borom doon wax naan yow yaa ma ëpp xam-xam. Mun ko: ah, man de Xadar laa tudd te Yàlla am na lu ma may. Mun ko: ah, yow de la ma suñu borom doon wax, léegi nag man damaa bëgg nekk sa taalibe. Xadar ni ko: yow Moussa, mënoo nekk sama taalibe. Mun ko: ah, lan moo tax? Mun ko: ndax mënoo ànd ak man, man li may def antanoo ko, mënoo ko maîtriser. Xadar ni ko: ankay, loo yow looy def ba mën man mënuma koo maîtriser? Mu ni ko: parce que li may def dalaa dépassé cette dimension. Muy ñaan yu muy ñaan Xadar, di ñaan Xadar, ba Xadar ni ko: waa léegi dinaan ànd, waaye nag ñu ànd ci benn condition, muy lépp lu ma def maandu ci, bu ci wax. Mun ko: d'accord na. Léegi yonente Yàlla Moussa ànd ak Xadar, ñuy dem di dem di dem ba benn jour amuñu paas, ñu dugg ci benn gaal, gaal boo xamante ni ñi ko moomoon fukki nit la yoo xamante ni dañoo néewoon doole. Ñuy liggéey ba am gaal, juróom juróom yi kenn ay handicapé lañ, yeneen juróom yi ay pauvre lañ, ñoo daan liggéey ci gaal gi di suturoowu. Léegi ñu ñëw ñaan leen ne ñun de dañoo bëgg a dem benn dëkk waaye amuñu paas, bëggoon ngeen yóbbaale ñu. Moussa, yonente Yàlla Moussa ak Xadar ñooñu ne waa yëg leen. Ñu daal di yëg di dem ba ci yoon wi, Moussa daal di gis Xadar génne benn sémmiñ di bënn gaal bi. Mun ko: yow Xadar, lan ngay def nii? Yow xanaa néew ma da ngay bënn gaal gi de, gaal gi ngay fëgg nii ak sémmiñ bi, lan ngay def nii? Munu Xadar ne ko: yow Moussa, néew ma loon nga nopp, lépp loo gis doo ci nopp, néew waxuma la ko woon. Mun ko: ankay, kon jéggal ma. Léegi bi nga xamante ne Xadar bënn na gaal gi, ñu daal di dem ba yegg, Xadar daal di koy defaraat. Ñu daal di continuer dem, Xadar daal di gis benn xale boo xamante ne ay 12 ans la am wala ay 11 ans la am.
Xadar daal di dàkk ci xale bi ba jàpp ko. Bi mu ko jàppee, lan la def? Dafa daal di rendi xale bi xattit, rendi xattit la ko def. Moussa nag yéemu ci loolu, xale bu ndaw ñu daal di koy jàpp rendi. Moussa ne ko: waa Xadar, yow ana ban xol nga yore ba fekk xale bu ndaw boo xamante ne xamul dara, defu la dara, tooñu la, nga daal di koy rendi, nga daal di koy rendi rendi bu ñaaw bi? Yow Moussa, lan moo nekk sa xol? Yow Xadar, lan moo nekk sa xol? Moussa moo ko wax loolu. Xadar ne ko: Moussa, néew ma loolu nga noppi, loo gis noppil. Mun ko: waa jéggal ma, waaye lii nag dafa ñaaw de. Mun ko: wagal noppil, wala ñu tàkkali ko man ak yow léegi fii. Mun ko: waa léegi noppi naa, dootuma waxati. Ñu àndaat di dem, ñu daal di dox, di dox, di dox ba yëgg ci benn dëkk, guddee fa lool. Bi ñu duggee ca dëkk ba di ñaan ñoom ñaar fu ñu fanaan, kenn may leen fu ñu fanaan. Xadar ak Moussa ñuy wër fu ñu fanaan, kenn may leen fu ñu dem, ñu leen mënoo leen fay fanaan. Léegi ñu ne waa léegi nañ génn dëkk bi, nañ demaat beneen dëkk. Bi ñuy génn ci dëkk bi, Xadar gis benn miir boo xam ne dafa daanu. Mu ni Moussa: jàppale ma miir bi ma yëkkati ko. Moussa ne ko: waa Xadar, yow lan moo dal? Xadar, yow dëkk bi ñu ngi fi dugg, ku ñu wax may nga may ñu fanaan ñu bañ, ñu soxor loon, yéen bokkoo leen ci dëkk bi. Ñuy génn nga gis seen miir ni dañ leen ko bëgg a defaral. Xadar ni ko: Moussa, jàppale ma, lan laa la waxoon? Nee naa lu ma la wax da nga cee war a ànd, waroo maa laaj leen. Mun ko: waaw, wax nga dëgg de, maa la ko waxoon. Waa léegi bisimilah. Muy jàppale ko, ñuy tabax miir ba, di tabax miir ba ba bët set jot, ba miir ba taxaw. Léegi nag Xadar nag question yi koy Moussa di laaj, Xadar jekki-jekki ni ko nag: Moussa nag, xam naa ne tey la ñuy tàkkali ko, ndax man ak yow mënuñoo continuer, waaye nag danaa la leeral yi ma def, benn bu ci ne danaa la leeral lan moo tax ma def ko. Mun ko: gaal bi nga xamante ne dama ko bënnoon.
Waaw, bu ko defee kenn bañ a manqué ci bàkki borom Tuubaa. Jaajëf, sant leen baax.